Dëgg xel pour xalaat la, kenn du ko lekk. Man damay laaj peuple sénégalais bi quoi, sérieusement. Est-ce que ñun politiciens yi, ñun, est-ce que respecté nañ ñu, wala est-ce que ñun ñoo am problème ñun? Parce que Sénégal problème mu nit la am au fait. La ma doon xeex démb, ñu naan ay condamnation yu définitif ak yu définitiful ak ay, moo tax alxuraan rek ay dëgg. Alxuraan dafa ne ku àttewul alxuraan nekkoo ci dara.
D'accord, léegi ma ñëw ak yow ci point par point ci li Barthélémy wax.
Waaw.
Nga am ci sa analyse. Barth nee na moom radiation bi ñu koy waajal ginnaaw bu Assemblée nationale bi ñu koy waajal ca mairie bu Dakar, a rappelé que ni nag ca li ñeel mairie bu Dakar, électeurs yi, savoir les citoyens simples, loolee am nañ ci sañ-sañ si bu ñu sukkandikoo ci suñu constitution, suma sumul ci article 277. Ci lu mel nag moo waral nag ñenn ñi déjà ñoom ñi ngi xaatim seeni lettre di ko yóbbu ci li nga xamante ni moom moo di préfet yi ngir mun a sàkku ci Barth ñu jëlee Barthélémy Dias en tout cas ci mairie bu Dakar. Démb am na ku ko def, tey tout à l'heure également ñi ngi gis sa xarit woon Bayna Gueye, moom tamit mi ngi woon ci buntu préfecture bu Dakar. Ñu njort ni peut-être moom it lu ni mel la dem pour déposer ji. Barthélémy Dias ni moom lu ni mel xam na ni ñoom loolu lañ koy waajal, waaye fas yéene wu cee ànd. Nee na lu ni mel moom lànk na ko ba tëdd ci suuf ba noppi daal di évoqué li nga xamante ni moo di l'article 111 du code des collectivités territoriales. Nee na boobule article may na ko tey jii buñ ci sukkandikoo, moom fas yéenewul bouger d'un iota ci boobule mairie, parce que nee na article boobu li mu wax dafa leer: buñ la daanee pour crime, am nañ droit pour radier la, waaye moom kenn daanu ko pour crime et que nee na mu ngi leeral lu ni mel, moom pour délit lañ koy toppee.
Justice bi article nangam, article nangam, à chaque fois am na kenn ko war a mën a ñëw dindi article boobu, indi ay prox ndoll yoo xam ne day jël article bi tëbal ko, wala mu teg beneen article, wala ñu indi beneen ne loi bi ne voté nangam, article nangam, à chaque fois, parce que du dëgg moo tax, parce que ay nit ñoo ko def te nit matul. À chaque fois rek parti au pouvoir day utiliser justice bi, modifier ko, fexe ba éliminer adversaire politique, comme ni Macky Sall bëggoon def Sonko, kon ni Ablaye Wade defoon Macky Sall ba jëlee ko ci président Assemblée nationale, comme ni Senghor defoon, comme ni Ablaye defoon Idrissa Seck, comme ni. Kañ lañuy am un état des hommes politiques dignes de leur nom, ay hommes politiques, ay leaders politiques yu ragal yàlla quoi, ba ñu utiliser justice bi quoi, ñoom justice boo xamante ni ay textes yu intangibles yoo xam dafay baax?
Mais justice bi ñoom ñii ba ñu ñëwee woote rupture, li ñu njëkk def moo di def ay assises ngir sangat li nga xamante ni moom moo di justice bi, jël ci ay ndogal. Ci yooyu ndogal nag bi mu amee, ñu bëri dañoo jàppoon ni ñii ak ni ñu ñoŋalee justice ak également ni ñu subiré ay injustice, ñu jaarale ko ci wàllu justice, comme ni ngay rappelé ni si seen nguur kenn dootul xoqatal nit wala boog kenn dootul jaar ci justice en tout cas pour mun a atteindre sa adversaire. Mais ndax da nga jàpp ni tey ji dafa mel ni li ñu tënkoon ci assises yi, ci waxtaan yi yëpp, fu mu ne nii dañ ko daal di dëxëñ sànni ko?
Benn man loolu laa wax sànq. Man ku ma waxoon man xa yee ma xaaju guddi ne ma kaami na ngi waatal Pastef bu ñu faloo du ñu utiliser, dañuy utiliser justice bi, ma ne ko déedéet, mun a waatal ma waat ko.
Donte ne nag dégg suivre nañu ñëpp sorti Ngagne Demba Touré, li mu expliqué, c'est comme pour dire que ñoo utiliser wuñ justice et que lépp lu ñu wax c'est parce que article yu leer yu nga xamante ni tey jii mu ngi ci
Waaw, pourtant Ismaïla Madior Fall rek la may jox. Dama cey toll ay ree la ma def sax.
Lu tax?
C'est-à-dire en réalité, xam nga, man mooy li ma la wax rek quoi, bu ñuy wax ñoom dañ koy teg fu leer ci ay textes yu leer. Bu keneen ñëwee ah ñëw tamit comparer, parce que comparaison n'est pas raison. Mu ñëw tamit teg textes yu leer yëpp, ci biir textes yi la nekk rek, te ils peuvent le modifier à tout moment, parce que ay nit ñoo ko teg te ragaluñu yàlla ci li ñuy def. Moo tax nit day wéeru ci yàlla, moom laa lay wax. Moo tax man dama dépassé cadre politique bi quoi. Moo tax nekk ma si affaire personne, nekk ma si affaire personne, ay Barthélemy, ay Assemblée nationale.
Mais bu ñu jëlee cas ku mel ni Ngagne Demba Touré, Karim, ak stratégie bi nga xamante ni gis nañ depuis la waa Pastef di ko def, c'est-à-dire ñenn ci opposition bu ñu génnee wax rek, ñoom dañuy génn à la minute qui suit tontu leen. Mu mel ni li nga xamante ni loole lañ daan en tout cas wax kaas ci ñi àndoon na Macky Sall, parce que ñi àndoon na Macky Sall dem nañ ba mujj gi dañ daan kaas ne amuñu jotu média yi. Da ngay génn wax dara ci ñoom, génn attaqué Macky Sall, ñoom duñ génn, duñu riposter, duñu répliquer, duñu servir d'explication tey jii à la population sénégalaise. Mu mel ni quelque part dañoo seetlu ni Pastef ñoom, c'est ce qu'ils évitent à tout prix. Opposition bu ñu génnee wax rek, ñoom boo seetloo la minute qui suit dañuy génn pour expliquer. Mais ndax explication yooyu déjà ci forme bi, yow jàpp nga ni lu waroon la, ak aussi compte tenu du fait que dañ leen dénk ay affaires, yónni leen yàkkamte ne, est-ce que waroon nañu am tamit temps boobu tout le temps di répliquer, di répliquer, di répliquer?
Mais entre nous, man gisuma ñaan ak Macky Sall fu ñu toogee di seetaan askan wi di wax tontu wuñu leen. C'est que ça dépend ci ku nekk ak lay tontu. Mais amoon nañ seeni Seen i tontukat am ñoo xam ne ku laal Macky Sall wala nga wax bu ñu defee dara, après kenn génn, da gis ministre bi génn, Ismaïla Madior Fall.
Ah mais melul woon comme nii, parce que ñun Ba si ñun presse bi sax.
Peut-être style yi bokkul. Style yi bokkul.
Bu yenn affaire daan am, boo daan bëgg am invité, c'était tout un problème.
Non, loolu benn moment bi.
C'était pas accessible.
Non, loolu c'était un moment boo xamante ni mooy ñoom jot nañ pouvoir bi, xam nga, c'est naagu beew talatu ñi ngi.
Ah, moom laa lay wax, mais contraire mooy ñii dañoo jot pouvoir bi, sénégalais yoon leen yàkkamti leen, ñu xam ni bëri nañ liggéey, terewul ñoom ñi ngi am temps di génn di répliquer, di defante ak les opposants.
Anda.
Est-ce que déjà ci forme bi rek, déjà buñ ci taxawee, est-ce que jàpp nga ne loolu ñoom seen rôle la war a nekk?
En tout cas, li ma mën wax man, li ma lay wax nga comprendre ko si cas bi yëpp nii ak pouvoir li fi nekk, man li may conseiller waa Pastef mooy ñu yaatu dënn quoi, te ñu gis nga yi ñuy def nii amul benn njëriñ, amul benn njëriñ. Man dama leen wax, dama lay wax conseil tey, su ma Yàlla demaloon ba ma gis Diomaye wala ma gis Sonko, xam naa message bi dinañ ko seetaan, dama lay wax ñu dem gisi Barthélémy Dias wala Barthélémy Dias dem gisee ñu toog ñoom ñëpp.
Mais Barth kay bëggoon na leen gis, bëggoon na gis Diomaye.
Ok, kon xam nga C'est possible alors.
Demandé woon na audience moom.
Donc ba Diomaye na dalal Barth.
Diomaye ba mu demee Paris tontu woon na ko, waxoon na ni ko boole na ko ak li nga xamante ni moom moo di ministre bi.
Léegi li ma lay wax, xam nga lan Xam nga la fa passé, maa la ko wax ci presse bi, ci les journalistes là, les patrons de presse yi nga xamante ne ay ñoom na Ndour Faye, Aïssatou Diop Fall ak ñi nga xam dañoo ne dañu ñoom ils sont pas légal, xaw ma, ils sont pas réglementés et tout, si dañuy réglementé, dañuy, comment dirais-je?
ñu gisee waxtaan. Ils sont pas, c'est-à-dire ils n'ont pas été reconnus quoi.
Waaw, reconnu quoi, si kii bi, si presse bi. Alors man dama ne la Diomaye na leen woo ñoom ñëpp, parce que pouvoir pouvoir la, pouvoir du caaxaan, pouvoir ñëpp nga njaboote. Mais loolu laay waxaat Ousmane Sonko di ko président Diomaye, ne leen ñu waxtaan ak Barthélémy Dias, ñu dimbali Sénégalais yi, parce que Sénégal dañu dund loo xam ni si passé bi lii daf ñuy sonal, amul njariñ te on y gagne rien, kenn du ci gagné dara. Après ñoom bu ñu jëlee Barthélémy Dias ci Assemblée nationale bi, mooy foqati nañ ay électeurs do ay électeurs seen voix.
Ah, loolu kay def nañ ko ba pare.
Ok.
Ba Pape Djibril Fall wutu Pape Djibril Fall moo ko utu, yëg nga loolu.
Après léegi bu ñu ko jëlee ci mairie bi encore. Waaw, si gis naa ko. Buñ def nañ ko, ok, mooy def nañ li Macky Sall doon def rek, mooy li Ousmane Sonko doon xeex ne génn leen, parce que kii askan wi ñoo ko voté, Macky Sall bëgg ko nangu. Ousmane Sonko loolu la doon xeex démb, ma ànd ak moom di ko xeex. Moom laa sànq ma ne la man bu doomu aadama yaakaar ci àdduna, man Abdou Karim, lu ma doon xeex démb, nit am darajey màqama bu toll ni ma weddi li ma doon xeex démb, topp ko.
Pape Djibril Fall bi remplacé Barth nag, entre parenthèses.
Lu ma si wax, lu ma si wax. Man sama problème mooy damaa bëgg, man dama lay wax, man sama mbébétu xol quoi, parce que damaa gëm ni régime Pastef bii nii dafa war a réussir te day réussir. Dama ko gëm, man dama gëm loolu, man dama gëm ni mënul nekk, maanaam ñàkk réussir mënul nekk. Loolu bokk na, man dama ko gëm ci li ma gëm. Moo tax man sama combat lan la? Mooy problème yi ñuy am nii ak yi ñu nekk nii, nga xam ni politique politicienne bi la. Dama gëmoon ni lii lu ñuy xeex ba mu jógee fi la. Man dama gëmoon ni lii lu ñuy xeex la ba mu jógee fi.
Mais kon ak li nga tàmbalee gis ne est-ce que tey jii est-ce que tey jii boo ne yaa ngi ko ne di gëm ba tey seen réussite moom, loolu du nekk paradoxe, Karim?
Moom laa lay wax ni Léegi nag parce que dama gëm ni mën nañ dellu si. Waaw, parce que ñu mënul nekk comme Macky Sall.
Kon da nga jàmm dañoo réer nii.
Non, dañu réer. Réer mooy nga xeex dara ba ñëpp taxaw di xeex ak yow, di dee ànd ak yow, nga wëlbati ko la nga doon xeex nga di ko def, di éliminer adversaire politique, di utiliser justice bi, di éliminer adversaire politique.
Ah, parce que da nga jàpp ni ce qui se passe ak Barth là dañ ko
Mais c'est exactement, c'est déjà fait.
Mais ñoom nee nañ Barth amul poids, il ne pèse pas lourd, donc.
Même bu dee ñetti nit la Sénégal, même bu dee ñetti nit ñoo fa teel Barthélémy Dias, def nañ ko député te gëm nañu mën na nekk député te gëm ne amal na leen njëriñ Sénégal. Moo tax ñu def ko. Ci état de droit lañ nekk, république lañ nekk, ci démocratie lañ nekk, dañu war a respecter décision peuple boobu noonu, nombre de personnes, même bu dee minorité la. Dañ ko war a
Barth mu ngi leen di jox rendez-vous moom en 2019 ba 2029 ba pare. Barth tamit mu ngi leeral comme pour dire que da leen doon araftu.